Dafa xamadi Abdou Aziz Diop. On va essayer de voir nag yoon fan lay mujj, fan la yoon di mujj par rapport ak ces cas, parce que je rappelle Làmmiñu Daaru, yéen a ngi fàttaliku Làmmiñu Daaru. Làmmiñu Daaru lan lañ ko tëjee woon, placé ko mandat de dépôt, àtte ko. Ay nit ñoo def vidéo saaga Sonko, moom tamit mu def vidéo ne leen yéen tamit ak seen kilifa bi ngeen gëm ci politique jaar fa muy jaar. Ñu jàpp Làmmiñu Daaru, tëj ko, àtte ko, condamné ne ko. Léegi on va essayer de voir la xam nga Làmmiñu Daaru ki muy ñooñu ay partisans Macky Sall. Macky Sall actuellement il n'existe pas une institution. Ñu jàpp ko ci, tëj ko, condamné ko. Léegi nag on essaie de voir ki nga xamante ni moom yamul ci saaga institution, daf ci boole ña mu àndal, saaga ay wayjuru jàmbur, saaga ay nit, donte sax ay ndaw lañ, mais ndaw yoo xam ne ñoo ko ëpp njariñ ci réew, parce que tappalekat la. Tappalekat mooy nga ànd ak nguur de 2012 à 2024, 2024 di waaj a ñëw, nga démissionné, def sa audio naan ko bàyyil tappale. Yow yaay tappalekat bu mag bi. Ces gens là toog te dara warulu ko lu dul une haine viscérale. Et dans ces pro xam nga lan lay wax ba pare nag teg ci ne diw nañu nangam nangam taan ñeme ma ci jaar, parce que kàddu yooyu dafa garaaw. Xam nga la la junj? Dafa ne Ousmane Sonko yoon amul ci moom wàll, maanaam Cour suprême wàccoon na ak moom, Conseil constitutionnel wàccoon na ak moom. C'est-à-dire que supposons ëllëg même Ousmane Sonko bu doon ni sax, bu doon ni dafa juum, bu ko kenn àtte, nañ ko fexeel. Lii la wax, maanaam moom dafa woo, il fait appel à la persécution d'une personne. Maanaam nit ki même bu doon ëllëg sax def na la mu waroon def, yoon warul am ci moom wàll, maanaam nañ ko persécuter. Appel à la persécution. Man je pense que même bu procureur ñu koy xaar. Et man c'est vraiment dommage, parce que il faudrait pas que ñun ñuy xaar ba nit ñi jug di def une certaine indignation populaire, ñu ne procureur mi ngi doog a activé wu. Pourtant y a des dossiers yoo xamante ni ñoo ña mu concerné porté wuñ plainte, procureur dafay autosaisir. Mais même bu ko procureur deful, il faut que les avocats de Sonko portent plainte. Tous les Sénégalais yi nga xamante nii boole nañ leen askanale lee mala, boole ndaw, boole mag, boole ay waajuru jàmbur, ñëpp traité leen na mbaam xàll. Cette personne là doit répondre devant la justice, parce qu'il faut le dire, dafa xamadi. C'est pas mag ñii maa ngi gis ñu ci bari ñu ngi leen di ji ñii mérité wuñu worma, parce que genre ñii ñoo yàq dëkk bi, genre mag ñii ñoo yàq dëkk bi, parce que du ñu référence. Xam nga bu ñu naan worma day fekk mag moo xam ne jox na cër boppam, mais doyadil sa bopp weesuwul nga toog ci télé pour sa yow sa bakkan kese tax ngay wax, waxoo pour intérêt Sénégal, waxoo pour yoon yoonal. Xam nga ñoom ne ci thème bi il parlait de.
Du justice moo koy réglé de, mais ministère de la santé moo koy réglé. Problème santé mentale la.
Wala ministère des finances.
Waaw kay, ah waaw, yëpp la.
Laal poos.
Non, gis nga poche yooyu moo yóbbu xel mu dem.
Banque la rek.
Gis nga retraite politique, toog naa fi di la ko wax ngay ree. Adda jógo jëba jubba man nan la. Non, Pape, du ay caaxaan de, du ay procureur moo koy réglé, mais.
All I did was spot a trend.
Bu test bi jaarul nga ne ko ah diw, comme nag mënuñu laa génne ci réew mi, dama toog sa kër, média bu ci waxati, parce que am na ko warul wax ci pénc, même âge bu mënti am. Abdou Aziz Diop bi ngay wax nii dëgg la, wax dëgg Yàlla, góor gi war tox ci biti na mën a xoole nit di ko traité de mbaam. Lii nan nga koy layeele, nan nga koy layeele, nan ci koo xam ne xajul ci yow sax teg ci. Te nag dañu wax dëgg nag, Pape, nañ ko teg ñu waxtaanee ko rek, wax ji nga jéem koo sawal sa bopp xool, wala nga toog ñu wax ko sa waajur nga natt ko xool, parce que yére boo ko bëggee xam dëgg jéem koo solal ku bokk ci yow. Léegi lan ngay traité ki de mbaam parce que bokk leen vision politique? Fii lañ toll. Koo xam ne dem nga ba nekk ministre conseil, di conseiller président, war ngaa toog di wax traité nit de mbaam parce que àndu leen, bokk leen vision politique, wala moo daanaka nga àndaloon kii? Est-ce que justice ko war a faj wala hôpital psychiatrique? Parce que Pape, dafa am loo xam ne discours haineux la, ku mer, ku xolam di xañ ñooñu moo koy wax. Kooku day laaj ñu woo ci benn psychologue mu taaj la xool ba xam yow effectivement li la metti, maanaam mu gëmloo ni li àdduna la, li la metti nii du dara, réew mi yemul ci yow. Mais maanaam foog ñu gëmloo leen ko. Gis nga Pape, dafa am benn baat bu olof di wax, fi woon nit ñi nanga koo comprendre. Olof nee na ko aye wal sa moome.
Wal sa moome.
Dafa am ci lépp.
Am na ñoo xam ne ba Abdoulaye daanoo lañ gëj a xam réew mu neex. Am na ñoo xam ne ci Macky Sall, am na koo xam ne entreprise bi mu yor di ci liggéey, bi régime bi ñëwee lay doog a am yenn ma accès ci yenn marché yi, parce que la fi amoon bu njëkk yaa ma neex la woon, teguñu ko woon ci yoon, te moom daraan dox ci yoon. Bu souscrire, buñ laajee suufu taab, bu bañee joxe, ñu jël marché bi jox ko keneen. Jub jubal jubanti bii ñu fi indeeku néew ci moo tax mu xam lu entreprise prospère di mel. Su Macky Sall am na nit ñu jël mettre la clé sous la porte, am déet. Léegi la nga bëgg yow, àdduna bi ci yow la war a yem, dafa war a neex chaque jour. Te yow boo déggee yenn saa yi ñu wax, da ngay mën a banal ma Sénégal dafa développé ci diggante bi te man yëguma ko woon. Voilà, comme si Sénégal mos naa jaar ci développement. Ñun Sénégal dégg nañ fi pays en voie de développement, pays émergent, te ñu ma wax dañ koy dégg de. Programme autosuffisance en riz en 2017 lañ ko waxoon, 2017 ba léegi nii, te ñu ngi ci 2026. Nañ ma wax ndax ceeb bi ñu bay doy na am doyut doyut. Plan REVA fu mujjee? Goana fan la mujjee? Maanaam programme bu ne suli nañ ko fi de, taxul mu dox. Taux de chômage baa ngi explosé.
Gawaana de yaakaar naa ci
yor 119 % sa dette.
Dañ ko mujj woyee.
119 %, yaa ngi yor ci bor bu extraordinaire, di wax ay nooy lijjanti sa dette déficit, foofu lan toll. Say hôpital doyul, say tali baaxul, sa njàng baaxul, dara dox baaxul, dara. Ñun en fait lii bu doon course de vitesse la.
Coupure courant bi dëgg la de, métti na de. Guddi de doo nelaw, da ngay fanaanoo weq ba bët set. Da ngay mel ni xar buñ tër, mooy xar yi buñ leen tëree tabaski, ni ñuy weqee noonu, ni ñuy weqoo buñ leen di rendi noonu ngay weq ko boo tëddee guddi ba bët set. Waaye nag de notre part baax na de, man de tax na sama yaay génne yàpp tabaski bi. Yàpp tabaski bi commencé décomposé wu. Waaw, yàpp baa ngay décomposé wu de. Képp ko yoroon yàpp ci frigo bi wala jën bu ngeen yëppoo, tubaarkàlla macha Allah, ñu génnee ko. Fi mu ne dëkk bee radance, dëkk bee vulnérable. Ma ne ko vulnérable na rek, dëkk bee vulnérable. Barke Sëñ Bamba, dëkk bu mel ni jeu de lumière, xuy xamaj xuy xamaj xuy xamaj xuy, dëkk bi nii la fi nekkee xuy. Man sama métier journaliste bi sax tey defuma ko ndax ñàkkum courant, dama jaaxle. Ah, dëkk bi critique na de, dafa vulnérable, dëkk bi vulnérable, y a beaucoup de choses à
Salaam suma gars yi, maa ngi di siyaar. Bon, yow Abdoul Aziz Diop, bon, dégg naa dem nga cyber, génn nga, bàyyi nañ la nga dem. Loolu yow ak Ousmane Sonko la. Peut-être c'est le deuxième homme personnalité du pays nga wax say wax yu ñagas, ñu bàyyi la nga dem. Loolu yéen ñaar la. Waaye problème bi da nga ko séqal ak Ousmane Sonko rek, parce que da nga saaga Ousmane Sonko, saaga képp ku ànd ak Ousmane Sonko, te ñun dañoo ànd ak Ousmane Sonko. Léegi nag, à ce qui me concerne, man personnellement, man xam naa la, xam naa fi nga dëkk, xam naa fi ngay xëy, xam naa fi ngay, en fait boo xëyoo sax da ngay taxawaalu tambambal ko parce que yow tu ne sers absolument rien. Wër doxaan auto stop, jël jabaru jàmbur yi tëddee rek nga fi nekkee. Man, en ce qui me concerne, man saaga bi nga ma saaga, man barke Cheikhul Khadim, dinaa téegal, dinaa bëggëj te dinaa suul. Lii man maa la ko wax, man alias FBI maa la wax li ma lay wax nii. Te su ma la ko waxee, xam naa ni boo gisee vidéo bi, parce que ami nga ci sama compte TikTok te di nga ko gis. Te Cheikhul Khadim, su ma nee la dinaa bëggëj, dinaa poobar te dinaa suul rek, yow war nga koo gëm. Te on y va, parce que yéen da ngeen réew te réewoo leen, da ngeen di bëgg a réewoontu te réewoo leen. Te nee naa leen, muy yow muy keneen, man ku ma déggati kuy saaga, na nga saaga Sonko, ah, parce que Sonko bu ngeen ko saagaan midi, bu ko neexee midi 30 mu ñaf seen ndey ci kaso yi, barke Cheikhul Khadim. Waaye nag di saaga citoyen sénégalais yi moom, man du ma ko permettre benn doome xaram, benn doome xaram laa la wax. Man bu ma la xamee, xam fi nga dëkk, dinaa dajante ak yow, di nga ma def jigéen baa ma def la jigéen, barke Cheikhul Khadim. Nga rey ma baa ma rey la. Doome xaram yi ngeen doon, ay fils de pute ngeen rek, yaa xarek bëyee.
Ñiy wax crise tey jii, ñoom ñëpp ne mi bàyyi Macky Sall di def lu ko neex. Macky jël gendarme yi dugal ci hémicycle bi, ñu téye Guy Marius diri. Dañ ko gisaguma assemblée, gis nga ko fi. Ousmane Sonko keroog ba muy falu, taalaaxal baduru alayna, nit ñi sol ay yére yu weex, siwlise, ñëpp ñëw toog, ñëpp sañse, di ambiance, di fecc, di wéy, di tëgg, di naaw. Loolu amoon na ci Macky Sall.
Wax jàmm dox jàmm.
Ma ne loolu amoon na ci Macky Sall, mësta am ci Macky Sall. Ba ñuy dund crise institutionnelle, jamonoy Macky nañ ko dundoon, parce que Macky nekk na ci opposition bi, opposition bi ëpp ko force. Macky ne dama leen di jaay.
Saaga ngeen Sonko, ñu saaga leen ni leen Sonko lañ bëgg. Fenal ngeen Sonko, ñun leen ni Sonko lañ bëgg. Yàq ngeen Sonko, ñun leen ni Sonko lañ bëgg. Diaboliser ngeen Sonko, ñun leen ni Sonko lañ bëgg. Ne ngeen Sonko waxaabiste la, ñun leen ni bu dee waxaabiste moom lañ bëgg.
Ne ngeen Sonko mënta yor réew mi, ñun leen ni bu mënta yor réew mi moom lañ bëgg. Jéem ngeen koo vaar ci façon bu ne, ñun leen ni moom lañ bëgg. Ngeen leen Sonko du nitu jàmm, nitu ay la, ñun leen ni Sonko lañ bëgg. Maanaam yéen tey jii boo leen ñëwoon ni ñu, maanaam boo leen ñëwoon ni ñu Sonko mooy Iblis sax, dañ naan leen ñun kon Iblis lañ bëgg, kon Sonko mooy Iblis. Pour muy clair, maanaam ñun lu ñu mën a xew ak situation bu mën a am, amuñ lu ñu neex, amuñ lu ñu naqari. Li neex Sonko ñu neex, li naqari Sonko ñu neex, moo ñu naqari. Waaw, li Sonko bëgg lañ bëgg, li mu bëggul bëgguñu ko. Mbindeef muy dox ci kaw suuf, koo yaakaar rek, koo foog ni boolewuma ko ci, ci moom laa commencé, koo foog ni boolewuma ko fi, kon génnewuma ci mbindeef muy dox ci kaw suuf, mënta tax ñu bàyyi Seydina Ousmane Sonko. Xanaa loolu leer na. Mbindeef muy dox ci kaw suuf ak mbindeef moo xamante ni sax doxut ci kaw, maanaam ku mos a ñëw ci kaw suuf, mënta tax ñu bàyyi Seydina Ousmane Sonko. Xanaa loolu leer na. Ngir Yàlla ak yonent bi, noppalu leen, noppal seen bopp, noppal réew mi. Ñun Sonko lañ bëgg, Sonko la ñuy topp, moom la ñuy voteel, mooy doon président, day gën di dem ca kaw. Képp ku ko bëgg a fakastal, yaay fakastalu. Képp ku ko bëgg a effacer, suñ Boroom Yàlla dina la effacer. Kenn du am ci kawam ndam nag ba abadan. Sonko ca kaw ca kanam. Vive la révolution, le guide de la révolution, Sonko 2029, Sonko seul, Sonko rek la ñuy topp, ku dul Sonko lijjantiwul la.
54 % des Sénégalais yi nga xamante ne ñoom ñoo votel Diomaye, Ibou Fall nee na sont des mal baisés. Te pourtant ba muy def poste bi, moom nee na ku muy jàppale mooy ministre sport bi nga xamante ne nee na moom lay jàppale. Fàtte ne ministre boobu noonu ci 54 % yi nga xamante ne ñoo votel Pastef, moom ci la bokk. Pour wan la ñi nga xamante ne tey jii nii ñooy maanaam woote li nga xamante ne mooy ay principe, incohérence bi nga xamante ne moom la ñu àndal. Ñu gis nag temps yi nii lu ñuy génn di wax wax bu ñaaw si ay mag mag si ay mag bëri na trop. Gis nañ Abdou Aziz Diop, gis nañ tey ki nga xamante ne mooy Ibou Fall. Kon luñ ci mën a jàngee mooy on dirait que amatuñu argument ak solution ci ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko. On dirait que fu mu nekk nii ñoom perte nañ li nga xamante ne moom mooy pouvoir. Instant bi nii amatuñu lenn loo xamante ne mun nañ ko xeexe ak Pastef, rawatina ak ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko. Loolu nag moo leen yóbbu ci violence verbale bi nga xamante ne temps yi jël nañ ko depuis démb. Pourtant j'ai alerté ci sama vidéo bi ma def démb, parce que xamoon naa ni dinañ ko jéem a politiser. Tey jii nii ana ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon wax? Ñun ñi ñëpp dañoo défendre ki nga xamante ne mooy ministre bi. Tey Ibou Fall génn na saaga 54 % jigéen yi nga xamante ne votel nañ ki nga xamante ne mooy Diomaye. Ministre bi muy défendre bokk ci 54 % yooyu noonu. Déggoo kenn mu génn artu ki nga xamante ne mooy Ibou Fall wala jéem ko recadrer. Intéressé wu leen, parce que mooy lu ma leen wax rek, ñoom seen combat yëpp dañ koy mener contre une personne, mooy Ousmane Sonko. Seen principe yi ñuy woote nii yëpp gëmuñ ci dara, dara gëmuñ ko ci. Mais nag dama koy wax patriotes yi encore une fois, ñii nii man pour man du su ñoom duñu, comme ni ko président Ousmane Sonko waxee, duñu adversaire u Pastef. Ñii duñu adversaire u Pastef parce que tekkiwuñu dara. Encore une fois, de 2021 chaque jour wax ko à 2024 ak loo mënti wax, Pastef xeex ba xeex nañ ba xeex jotee, mais dañ doon teg ay argument ci li nga xamante ne mooy table bi. Ñoom nag manipulation ak saaga. Li gën a garaaw mooy fan yi dañu gën a yëngatu, mooy maanaam on dirait que amatuñ yaakaar ci seen combat, moo tax ñu violent. Buñ leen topp, ñu gën a focus rek. Waaw, merci beaucoup.
Opposition bi nag, xam nga lan mooy seen cas? Ousmane Sonko lañ mënta wax président de l'Assemblée, monsieur le président de l'Assemblée nationale. Loolu moom mënuñu ko wax Sonko. Te buñ taxawee ci baar bi, leer na ma ne dañ fay nekk naan ko yow Ousmane Sonko, yow Ousmane Sonko. Xam nga ñoom dañoo rancune, loolu moo leen dal, ay rancune lañu. Xoolal seen cas rek, loolu la seen recours bi yépp, taxaw ci baar bi naan monsieur le président de l'Assemblée, ay Anta Babacar Ngom, ay Abdou Mbow, ay Tafsir Thioye ak ñeneen ñeneen ñi ma xamut, taxaw naan monsieur le président de l'Assemblée. Te ngeen a génn ci lii, ngeen bàyyi lii de. Man su doon man la, man gor gii damay démissionné. Su doon man la, man damay démissionné. Ay 1 million, ay 1 million 500 moom duma ko jaral ma uti beneen liggéey. Mais ngeen taxaw ak Sonko naan ko monsieur le président de l'Assemblée, yee boobu première assemblée moom ñëpp a koy seetaan. Am nañ fitu tamit taxaw ba timbraare seen carte ba xam ni dugg nañ, ñu daw, ndax baat boobu la ñuy bañ a wax. Am nañ fitu daw de, lu leer laa leen wax, ndax seen xol a jeex.
Asalaamaaleykum mbokk yi. Lu ñuy naan njabootu kànnaar, doom yi jiitu, mag yi topp ci doom yi, lool moo am Sénégal. Sénégal bu ñu nee fitna, mag yi ñooy woote fitna, xale yi naan leen déedéet, pa waroo wax ay wax yu mel nii, lii moom fitna kese lay jur. Alioune Tine, mag bu toll ni yow, opposition bi nga leen woo, nga ne ñépp nañu dajaloo pour ñu faire face à Sonko. Sonko du président, ci assemblée la nekk. Lu ñu tàmm di gis ci opposé wu mooy président ngay opposé, waaye opposition buy opposé moromam opposition, loolu fan nga ko gis? Te li ngay woote nga naan fépp fu ñu mun a def recours, nañu dem def recours pour Sonko kay mu bañ a diriger dara. Politicien bu mel ni Sonko tey ci biir Afrique ak àdduna bi, yow kooku ngay taxaw ngay naan.
Tedd, da nga naan Yàlla mooy aji tedd.
Aji tedd ja, waaw.
Aji tedd googu di sunu boroom. Moom moo lépp ci biir lépp bi mu tudd mbaam. Moom Yàlla. Waaw, Yàlla bu tuddee mbaam, keneen tudd mbaam. Ndax moom mooy Yàlla, ñun duñu dara lu dul jaam rek. Lu doomu aadama ci kaw suuf deful dara lu dul Yàlla lay toppandoo. Bañ ne kursi, ne arche, ca la ko nit toppatoo, wut piédestal, jël chaise teg ca, daal di tonk. Defa ni moom buur la, te fekk na buur bi kenn rek la, keneen ñaareelu ko, muy sunu borom. Sunu borom moo wax ci kitaabam bu tedd bi muy lépp, ma sañ ko wax ci kanamu imaam ni sunu borom moo ni inna ankaral aswaati La sawtul xamiri law kaanu yaxlamuun.
la sawtul xamir.
Inna ankaral aswaati la sawtul xamiri, la sawtul xamiri. Bi ñu koy firi, ki ko firi ni Yàlla dafa wax ni li mu gën a mën a dee supporter, lu nekk mën na ko supporter ba mu des ñaaxu mbaam. Waaw, nit ñi ni ñun Yàlla mi ngi ni jaaxal, moom moo sàkk mbaam jox ko ay ŋaax, muy ŋaax kat ba noppi mu wëlbatiku ni li mu gën a mën a dee supporter mooy ŋaax bi mu baaxee mbaam ba mbaam di ŋaax. Ñu ni ñun Yàlla jaaxal nañu, ku nu koy firil mu leer. Mag mu baax bu ñuy wax Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum bu Cheikh Sidi bu Cheikh Al Khalifa ni suñu waxee ni Yàlla dafa wax ni li mu gën a mën a dee supporter, li mu mënul supporter mooy ŋaaxu mbaam, te moo sàkk mbaam jox ko ay ŋaaxam. Lu tax? Mu ni dafa fekk ni mbaam na ŋaax ya toll, jëf ja toll wu ni. Bu rëyee làmmiñ na Yàlla na sa jëf toll ni say làmmiñ rëyee. Waaye fu ñu la fekk yaa ngi mbel mbel, live nga, point de presse nga, waaye toujours doo def bu dee conférence de presse te mën la koo def loo. Waaye xeetu communication yëpp, takk sa micro di wax, yow dong def nga ko. Waaw, loolu moom la Yàlla tuddee ŋaaxu mbaam. Ni li tax mënu koo supporter mooy boroom ŋaax yi njëriñam tollu ni. Ñu ni léegi ba tey firil nu njëriñam tollu wu ni. Ñu ni yéen ñii ku ci am mbaam, xam nga ni tey boo ko sëfee mu war a jóge kër Aïssatou Diop Fall dem ci beneen quartier bu jege quartier Aïssatou Diop Fall, foofu ngeen nekk. Serigne Cheikh nee na lu mbaam mi daj ci yóbbul la ko, yow mi ko sëf di ko womat, da nga daj lu ko ëpp mu door la yóbbul sëf bi.
Dëgg la de.
Kon kay njëriñ li tolluwul ni ŋaax yi. Boo sëfee mbaam Par exemple nga sëf mbaam ci réewum taax, ni ko dama bëgg sama sëf bi ma ànd ak yow di la womat, nga yóbbul ma ko, jëlal ma ko ci quartier bi, yóbbul ma ko ci quartier sangam. Diggante bi lu mu sonn ci diggante bi, di nga sonn lu ko ëpp. Ndax fu mu gis oto traverse route bi, te yow sañoo traverse route bi, parce que boo traverse route bi, oto bi fël la. Mu ne dana ko def ak yow, nga xàll dóor dara. Mu ne comme nag ŋaax yi njëriñ li tolluwu ni, waaw, moo tax man ŋaax yi.